Ñu ngi sant di gërëm ki nga xamante ne dafa jàngee woon ci école bi, Yàlla may ko tey mu mun mu delsi di teral, di defal xale yi fi nekk actuellement. Mu doon loo xamante ne lu ñuy rafetlu la. Di fàttali ne déjà en 2012, président de la République dafa prôné woon le retour au royaume d'enfance, maanaam ku ci nekk fi nga jàngee woon nga dellu fa jàpp ci. Donc lu mel ni ñun tey buñ ko gisee, dañuy rafetlu dëgg-dëgg solo ndaje bi, di wax ne ñoom fi ñu ko def aussi teg nañ ko ci ay loxo yu wóor, ndax fii ay jàngalekat yu engagé ak directeur d'école ñoo fi nekk, ànd ak communauté bi di liggéey pour xale yi seen jàng jëm kanam.
École bi bokk na si gën a rafet ci Sénégal. Un ancien, Bara Tall, moo ko def. Tey un autre, un jeune cadre, Malay Diop, defar geste bu mel nii. Au même moment am na yeneen école yu am jafe-jafe, pourtant am na ay anciens yu fa jaar. Tey loolu leen wax?
Waaw, moo tax bon, fii ci Thiès nag, bon, ñu ngi sant Yàlla, parce que depuis quelque temps dafa mel ni li amoon fii dafa def exemple, dafa def tache d'huile, parce que gis nañ ko, gis nañ fële Kër Maam Alaaji, gis nañ à l'école Thierno Siré des anciens, un peu partout les anciens s'activent. Donc ñi ko defagul, am nañ yaakaar ne dinañ ko def. Ñu ngi daje CM dixième raawam barki démb, anciens yi. Donc ñu ngi leen di ñaax, ñoom anciens yi, ñu jël, ñu roy ci li fi am nii tey, góorgóorlu ci quoi, dina mun a nekk. Mais may wax ne waa Moundiaye Thiaw ñoom dañoo am chance, parce que fii waa doomu quartier bi ñu ngi góorgóorlu di rivaliser, ku nekk naan man may def. Loolu nag chance la boo xam ne chance dañ koy saisir, saisir ko, jël ko, transformer ko en résultat yu wóor. Mooy xale yi seen jàng na jëm kanam, seen jàng na bët.
Yëpp lan mooy mébét yi pour année bii ñu dugg?
Bon, ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu jàmm, mu nekk ñu def ko ci stabilité, def ko ci àndandoo, bokk li ñu bokk gis-gis, bokk jëm-jëm, mooy jëmale jàng Thiès, jàngu xale Thiès yi kanam. Loolu nag ñun waa inspection ñu ngi ci engagé wu, ànd ak jàngalekat yi, ànd ak seen i directeur, di wax ne jàngalekat yi ay jàmbaar lañ. Gis nga daaw bi corona bi amee ba ñu war a reprise, ñoom ñëpp a ñëw taxaw takku, dugg ci classe yi, dugg ci école yi, liggéey ba ñu am résultat yu baax yi ñu am nii. Ñu ngi leen ci profité di leen féliciter, di leen remercier, di wax ne ensemble pour cette année ñu ngi taxawaat pour jëm kanam. Ñu ngi sant bu baax communautaires yi, di sant parents d'élèves yi, di sant waa dialogue social. Doyen Modou Diouf mu ngi nii taxaw, lépp lu ñu nekk, fu ñu nekk, day ñëw ànd ak ñun, nekk ci ñun. Donc loolu daf ñuy sawarloo, parce que wane na ne ñoom seen mbir la. Donc xam nga mbir ki ko moom bu ñëwee nekk ak yow, daf lay gën a jox courage. Donc ñu ngi koy sant doyen Mody, di sant parents d'élèves yëpp.
Affaire yi rafetlu nañ ko, mais comme le frère Malay ni mu koy defee li moom, yaakaar naa ni ku ko xam, xam ko ci Thiès Nord, xam ko ci dëkk bi en tant que responsable politique, miin nañ jëf yi ci moom quoi. C'est pas la première fois mu di ko def, te yamul aussi ci école bi rek. Mais nag mbirum école bi da koo soxal loolu loolu loolu, moo tax vraiment mu am ci taxawaay bu toll nii, bëgg ba sorte que élève bu nekk mën a am sa kit scolaire. Néew bari, fexe nañ ba couvrir effectif bi nekk ci école bi yëpp, parce que déjà comme ni ngeen ko gisee, dégagé na 1500 kits scolaires pour chaque élève, ku nekk mën ci gis boppam. Moo ko def pour accompagner leen ainsi que les parents d'élèves. Xam nga, comme li ñu koy waxee rek, ku mel ni Malay, mel ni Bara Tall, ñoom ay patriotes lañu. Yàlla dafa def seen kër yi ñoo uuf école bi, te yaakaar naa ni kenn jëkku leen a jóg. Bara li mu def nii moom déjà gis ngeen ko. Malay aussi jaar na ci tànk bi, yamuñu ci école bi yëpp, ñu ngi intervenir ci santé, ñu ngi intervenir ci leneen ak leneen leneen. Moom acteur politique la boo xamante ne vraiment mu ngi dimbali nit ñi ci wàllu développement, surtout Thiès. Vraiment am na ci taxawaay bu mat sëkk ci ko un peu partout, santé, éducation ak leneen ak leneen. Buñ ko dee lim, mën naa ni mën na mën na.
Ay xale ku leen jàppale, waajur yi léegi mënin bi yombul. Looy ñaax xale yi?
Waaw, vu que ak la conjoncture actuelle, c'est pas évident ñu matale moyens yëpp ci wàllu école bi, mais soxal nañu doomu gox bi ñoo xamante ne vraiment sunu Borom dimbali na leen, ñu mën a bokk ak seen wërsëg ñi nga xamante ni ñooy seeni ñooñ ñi ñu dëkkal. Donc comme ku mel ni Malay, gis na situation Thiès Nord, xam na fii nu mu tëddee, xam na difficulté yu parents yi am, te ci occasion yi rek la mën a profiter di leen jàppale, ainsi que yeneen ak yeneen ak yeneen.
Kon élèves yi moom war nañ jàng am résultat.
Waaw, war nañoo góorgóorlu nag, parce que moom fii la jaar, fii la defe ay premier pas am, fii la dale ba xalaatul fenn. Lu mu am indi na ko fii, lu mu am indi na ko. Tout dernièrement la ñu jóge ci wàllu hôpital bi di leen defal ay kit yoo xamante ni pour maternité bi la. Événement bu nekk rek ak nu mu ciy taxawee, mais école bi nag dafa nekk lu ko soxal. Dañuy ñaax xale yi ñu gën a góorgóorlu rek te xam ni Moom fii la tàmbalee. Amaana ba mu ciy toll amul woon lii, ak seen propre moyen lañ daan demee, seeni parents ñoo daan taxaw. Mais tey jii, un ancien élève de l'école bu demee ba mën a accompagner la nouvelle génération, yaakaar naa ni dinañ mën a am ay orientation te xam ni Yàllaa fi nekk. Boo góorgóorloo rek dina ñëw. Ba ñoom ëllëg ñu ngi leen di ñaanal ñu réussir, choisir seen avenir ba mën a dimbali ñeneen ak ñeneen, parce que àdduna nii rek la quoi.